Baye Assane def na ci njàngatam, waaye en tout cas sooy bi itam interprété na li nga xam ni mooy génnut Moustapha Diakhaté ci kàddu yi mu jëmale ci waa Sénégal, mu doon lu garaaw, lu doy waar sax nag. Nañ ko seetaan dellu soit, moom la ñuy jeexale seen émission Antenne 14.
Dégg nga, c'est-à-dire lu ñaan gaalu dof du teer.
Ñan ngay waxal?
Sénégalais yi ko yi fa.
Déedéet, waaye yow tamit.
Bien sûr, non, gaalu dof du teer wala boog du teer fu neex bokk ya. Non, ba Modou Awa Ndiaye.
Da nga wax ne lépp Sénégal am ñoo seen sago.
Mais bien sûr, non, man dama ne gaalu dof du teer.
Waaw, parce que Sénégal jamono ji.
Modou Awa Ndiaye, Modou Awa Ndiaye, Modou Awa Ndiaye. Si wër nga keroog Ousmane Sonko bi mu demee Dakar Arena. Moom ci bopp moo wax ne grève de la faim bi ngeen doon dégg. Comment bi ngeen doon dégg dara du ci dëgg, dama doon tappale. Gis nga ni mu tappale woon di grève de la faim. Di nekk di maanaam di crise lu comme ni ko sëñ Moustapha Sy waxee woon. Noonu la doon tappalee ba mu ne dañ koo complot ci digganteem ak Adji Sarr ba mbooloo wàcc, mbooloo faatu ci mbedd bi. Képp koo xam ne ñeme nga nit ku la def lu mel noonu, nga jël bulletin, xool turam ne ci photo nekk ak turam, nga dugal ko ci urne, loolu askanu alku rek moo koy def. Kese.
Egg na foofu.
Mais bien sûr, mais Modou Awa, Pastef li mu def ci lu bon ci réew mi, dama ne ginnaaw traite nègre ak colonisation musul dal Sénégal ñooñu.
Mi ngi noonu moom Assane, pa bi nga xam ne amoon na télé Sénégal yëpp da foogoon ni di ko tàccu, jàppoon ni daa waroon a bokk ci liy développé réew mi, waaye keroog ba Macky Sall daanoo la télé ba tëj 6 weer, am na ñu wax ni fayul, ña ngay roñ bagage te télé boobu lañu da ko ubbi woon di liggéeyal nit ñi. Mais li jaaxal Sénégalais, Macky dafa daanu, télé bi daanu, Macky ak télé bee ànd, Macky ak téléem bi.
Man maa ko Marème ak télé bi la sax.
Ah Assane, da nga am jàmm beneen xibaar.
Déedéet, dama
Alaaj ci dégg fi Assane fël wala chiffre.
Waaw.
Man Makeem laa wax, mu ni Mareem, mu ni Mareem ak télé bi ñu yaakaar ñoo daal. Dégg nga paa boobu nag Assane ubbi woon na su dara, Sénégalais am ñu cee liggéey daal, ñu jàppoo ne paa bi ku bëgg réew mi la. Paa bi ànd naag régime mu Macky Sall bi ak téléem ba nee na mëy. Léegi nag nee na képp koo xam ne daal woteel nga gaay yi, dafa mel na ngaa alko wala ku alko képp moo leen di woteel, waaw.
Waaw, am na solo son bu mi ngi naan gaalug dof moom du teer. Baa fa muy teer du neex ay mbokkam. Waaw, loolu nag dafa walaabul si ñëpp.
Dëgg la.
Walaabul na si moom, walaabul na si man. Mooy rek nit koo xamante ni jàpp na ni moom lim nekk mooy li normal, mais la kee nekk normal yëfi dof la. Te mën naa am yow di nga nekk mooy yëfi dof, mais la kee nekk mooy yëfi normal. Moustapha nag li ko mën a dimbali lenn dong la.
Waaw.
Mu xam ne Ousmane Sonko tey ji bu génnoon daal di dajale mbooloo bañ dajaloo, mu ni maa waxoon nangam dinaa ko def, ñu ne ko waaw, mu ne wàqet, nit ñi dañuy gën a tàcc.
Dañ koy gën a bëgg.
Billaahi, bu ne woon maa waxoon waxet, nit ñi dañ koy tàcc. Moo tax di fàttali Ousmane Sonko moo fi waxoon lii, moo fi waxoon lii te defu ko, moo fi waxoon lii. Fi mu nekk nii daanaka loolu ab coono la rek, da ngay jël sa temps wax bay bëgg a dee te nit ñi diglootuñ ko. Dafa doo Ousmane Sonko fi mu toll nii, jamono ji mu toll, da ngay bàyyi ba jëmmi jamono ba xam.
Wala ñu essayé sax waxal ko lu baax, comme ñoom dañ koy waxal lu bon. Ousmane di gën nit ñi di ko gën a bëgg.
Waaw.
Est-ce que duñ essayé waxal ko lu baax?
Non, xam nga boo ko waxee lu baax it amul njariñ. Moom daal li am njariñ foofu moom mooy ñoom ñi gis li ñu wax, li maam ñiy wax dëgg daal.
Li fi xew.
Maanaam ñiy wax li xew, ñu si wax li nga xamante ni lii ñuy wax ni que dëgg la, ñu wax ko te Yàlla tax.
Ok.
Su boobaa ki lay diglu même bu àndut ak yow dana ne ah sunu baay bii de wax dëgg Yàlla man ànduma ak moom, waaye lii mu wax ni dëgg la, wala lii mu wax ni yenu na maanaa.
Waaw, mais dina tegal ay fee nag, ni la fee yi nit ku ko def.
Waaw.
Ku ko maanaam nit ñu alkoo leen mën a woteel.
Voilà, léegi fee yooyu nga xam ne nit ki def na ko, nit ki ñëw woteel ko, kon nga xar a xam ne kii faaliwut ay fee. Waa ji la bëgg, faaliwuti fee. Fi mu ne bu Ousmane Sonko waxoon li ma waxoon lépp waxet, ñoom dañ koy bëgg. Bu leen waxoon ni lii duma ko def, ñoom dañ koy bëgg. Bu leen waxoon ni leen dee leen cotiser dañuy jox sax ñuy fay weer, gaa yi dinañ ko def. Waaw, kooku nag bu tollee foofu da nga koy bàyyi.
Bu xamoon baatub alku du ko wax. Alku moom buñ ko waxee ci nit moom mooy ko pare ci maanaam dem ba sës ci wàllum mbon.
Waaw, xam nga benn gars yi parents yi dañuy maye bu kii, dañ ne benn waaye dafa toog màggal Tuubaa jot, mu gis oto yi fërëx fërëx yi rek, nit ñi fërëx fërëx rek di yéeg. Tubaab bi toog ba ci yàgg daal ne ñii ñëpp mënuñoo dooni dof. C'est pas possible. Parce que ñii ñëpp riir wutali Tuubaa.
Waaw.
Maanaam ni mu gisee mu ne ñii ñëpp mënuñoo dof quoi. Y a quelque chose là-bas, am na lu fa am. Mu ne fa ñuy dem am na lu fa am. Loolu nag nit a koy def.
À quelque chose.
Nit mooy xoolaat mbir Observer mbir mi, xool xam ni est-ce que moom léegi nit la moom. Moom moo war a xoolaat boppam ndax moom ndax lépp a ngi dox.
Est-ce que nit la? Effectivement.
Comprendre parce que dafa gis lu bari loo xamante ni bii xamu ko woon, yaakaarutoon ni mën naa am. Mu am loolu jaaxal ko ba mu tuddee ni nit ñi ànduñoo ak seeni sago. Mais lan moo nekk ci ginnaaw li tax nit ñi ànduñoo ak seen sago? Loolu la war a poser question. Xam nga pareen saa yi dañuy wax ne mag day tëdd di gis lu sori.
Waaw.
Gone jóg du gis. Mais dama defe ne nag contraire bi moo commencé moo am ci pénc mi. Dafa mel ni léegi gone yi ñooy gis lu sori, mag ñi mel ni gisuñu lu soree sori noonu. Moussa Diakhaté dañ koy ñaanal.
Waaw.
Sunu borom may ko gudd fan.
Waaw.
Mu assister fekke li waral ndaw ñi
Nërëm nërëm.
nërëm nërëm yi. Ndaw ñi li ñuy nërëm nërëm yi, tëbuñu tëb rek di nërëm nërëm yi.
Dëgg la.
Mais dañoo déglu nit, dégg ko mu wax, ñu déglu ko bàyyi xel ci li muy wax. Kooku nekk koo xam ni jaar na ci ay bërëb yoo xamante ni bi tey ñu bari yar nañ leen ci boo nekkee lijjantil sa bopp.
Waaw.
Mu nekk fa lijjantiwul boppam di lijjanti mbiru réew mi. Ba ñu dàq ko ci. Mu sacrifier maanaam ay amamam ak lépp, mu sacrifier liggéeyam ba ñu dàq ko ndax Sénégal. Du dëgg. Ndaw ñooñu continuer yóbbu ko Assemblée nationale. Mu dem Assemblée nationale ba noppi nekkal leen fa taxaw taxawaay boo xamante ne bi taxawaay bu am solo. Ndaw ñi gis loolu ba ñu gis ni tegal nañ ko ay mbir, mu taxaw xeex ko ba sunu borom dogal ndaw ñi xeex ko ba tey Yàlla dogal yëf yi daa dee yembee nii. Moussa Diakhaté bu ñëwee di convaincre nit ñi, maanaam balaa booy convaincre ndaw ñooñu di wax ak ñoom, boo jàppee ne ndaw ñi ay dof lañ, ba da nga defe ne mën nga leen a manipuler, mënoo leen a manipuler, parce que lii mu wax ni moom la Ousmane Sonko wax, Ousmane Sonko waxu ko. Ousmane Sonko waxut ni damaa doon tappale di grève de faim, waxut loolu.
Déedéet. Tappale. Waaw, déedéet, loolu moom déedéet.
Kon ko sosal.
Waaw, loolu la moom li mu wax ni rek sos la. Maanaam dafa wax lu amut pour jéem cee convaincre ay nit ñoo xam ne
Mag la de.
Ay nit.
dañoo demoon di déglu ji.
Mag dana sos, mag la de.
Waaw. Donc Ousmane Sonko li mu wax dane ñii dañ doon tëral ay pexe.
Kii di xale daa bëggee fi mag rek.
Moom it mu am stratégie, jullit la, du gën du xaru, du rey boppam.
Du rey boppam. Waaw, effectivement.
Waaye nag xam na moment boo xamante ni bi dina fexe ba dakkal lekk ak naan ba sonn. Comprendre ba dootuñu ko mën a.
Si si tal.
Liñ bëgg a def ñoom dootuñu ko mën a def.
Dootuñu ko tal, waaw.
Comprendre nga? Parce que peut-être bu defutoon loolu, tey projet bi du yegsi fii mu yegsi. Maanaam dakkal lekkam googu ba nga xamante bi dinañ ko gis mu nekk ci situation bu critique, dootuñu ñeme ngir def liñ bëgg a def.
Parce que boobu mi ngi doon mi ngi doon rawale boobu Basiru.
Waaw, mi ngi doon rawale Basiiru pour bëgg yëf yi jàll. Te xam na ni bu defutoon ndànk rek ñi mu ko séqal, xam na ni caay-caay gi ci ñoom dañuy def li nga xamante ni bi moom la ñuy def, tappale yi nga xamante ni moom la ñuy def pour sànk ko, sànkaale Basiiru, mu wut ay pexe, parce que foofu toll na foo xamante ni fii ay pexe ngay wut pour def yenn yi. Yaa ngi def pexe yooyu mu def bokk na ba ci vidéo yi mu enregistré, ay pexe la.
Si, xam naa. Waaw.
Comprendre nga?
Si. Maanaam ñii dañu doon teg ay jéego, muy tegi jéego.
Muy teg ay jéego, di def ay stratégie, di wut ay pexe.
Waaw. Si.
Comprendre nga? Foofu c'est pour rassurer woon ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon, nga xam déggoon nañu Ousmane Sonko mi ngi def grève de faim, fu mu tolloon, fu mu kii, mu expliquer leen loolu. Transparence boobu nga xamante ni moo nekk ci moom, loolu bokk na ci li tax ndaw ñi accroché wu ci moom, jàpp ko, parce que xam nañ ni bu jàkkaarloog ñoom fenu leen.
Waaw.
Comprendre nga? Léegi nag yow mi nga xam ne yow bëgg ngaa ñëw pour expliquer ndaw ñi ne leen kii, ba noppi jël wax jooju manipuler ko, wax ci loo xamante ne ndaw ñi xam nañ ni li nga wax du dëgg, nan nga mën a convaincre ñii?
Vraiment.
Jéggulu Sanjoogu ak jàngat bu am solo boobu nga xam ni def na ko ci li nga xam ni propos Ousmane Sonko, waaye propos yi jiitu yi yu Moustapha Diakhaté, classement bi nga xam ni def na ko ci que am na fooy toll nit ñi duñu am ci yow benn considération ci say kàddu yi nga xam ni moom nga yëkkati. Mu Sanjoogu ñu koy jaajëfal bu baax ci jàngat bu am solo boobale. Ci élément boobale la ñuy jeexale seen émission anti 14 Xaatim Taal. Mohamed Sow maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Touré ñu ngi lay nuyu Ziar Souley Mbaye Awa Sibe, ñu ngi koy nuyu di ko béggee bu baax a baax. Alaaji Naar Fall ñu ngi lay nuyu. Yoro Diouf ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Abou Sall bégg nañu la bu baax a baax. Voilà, Mousli Niang Thiat Lebo Sebo Seexuna Guèye ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Adama Sidibé, Mamadou Diop, Soxna Fatou Lalla Thiam ak Mame Cheikh Ibrahima Ñing ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Papa nuyu nañu ko ziar.